Waaw, ça va, ma chérie?
Ça va bien, maa ngi si mu ne dama am problème bu xaw a rëy.
Problème bu xaw a rëy, lu xew, ma chérie?
Man daal, en fait, dama nekkoon ak benn homme marié, def nañ un an nag. Léegi en fait ma xamante ak rakkam, mais man au début je savais pas que rakkam la. Ñuy waxtaan, dañoo waxtaan et tout, voilà. Des fois sax ñu waxtaan, bon, ay mbir yu xaw ëpp, mais sama xarit la daal, man musuma am ci moom beneen bët bu dul bëtu xarit. Léegi nag benn jour may wax ak mag ci appel vidéo, parce que mag ji nekkatul Sénégal. Ñëw appel vidéo, ma ne ko diw, ma ne daan ko ma xamante patati patata. Yéen ñaar ñii am nga di ngeen xamoon trop en fait, surtout photo mu gisee xamoon la photo ma won ko, décrire ko rakk ji ni mu mel, wax ko tur, wax ko turam lépp. Mu ne ma kii sama rakk la et tout, ñoo bokk ndey ak baay. Donc moom en fait au début amu woon inconvénient may wax ak moom, mais daf ma daan ko woon ne ma que ni en fait jarul muy xam mag yow duñ sekk. Léegi nag après bon ñuy continuer comme ça, rakk ji ba ma laajee ba xam ne maa nekk en couple, mu ne ko non, je suis célibataire et tout ça. Fen naa sax foofu, mais dama doon bañ en fait yeneen question jutu wàcc. Léegi nag ñuy dem di dem di dem ba rakk ji keroog mu message ma ne ma diw, damaa bëggoon nga mu laaj ma benn lieu fuy jaay ay kii, ay encensoir. Ma ne ko xam naa fa kay, loo fay def? Mu ne ma Yow ay kii, cuuraay, parfum.
Ay la? Ay encens, ok.
Waaw, bëggoon indi dara, sinon kon dina am ñu ma xàmmee.
Ok, waaw.
Léegi nag léegi après ma ne ko waaw, xam naa ko. Ma ne ko yow la moo tax nga taamu ma ci man? Mu ne ma dama xam ne xam nga fépp et tout, en plus soriwu la. Après man ma vu message ba ko noonu, parce que mag ji dafa doon ne à chaque fois naa may prends tes distances, parce que sama rakk la te wóorul, àdduna dafa gudd, prends tes distances, li may xam, li may wax maa ko xam. Mais man dama dëgëru bopp en fait, déggu woon li mu doon wax. Ma ne ak garaaw, xarit laa ko jàppee rek. Léegi après nag, après loolu noonu, ma vu ko lu yàgg tontu ma ko. Après mu message am ma ne ma diw, doo ma gunge? Ma ne ko man de temps
Ñu ngi dégg, ñëwal.
Léegi après genre léegi après ma ne ko man de temps yi damaa limité samay sortie, mais dinaa xam damay def ba tàggoo génn. Après le soir moom mu ñëw, xaaral ma sotti yenn partie pour bañ.
Waaw, xawala la rek.
Voilà, ba mu ñëwee man dañ ma yónnee woon ma jàdd ko ne kem ci moom ak kii yam ak.
Xaaral ñu gën a mën a comprendre cas bi. Yow nga ne da ngay génn ak ñaari nit, kenn ki ñoom ñaar ay frère lañ.
Rek laa xamante ne.
Ah.
Waaw, en fait man kenn ki rek laa nekkal.
Waaw.
Ci daam jabar, nekk nañ un an.
Ok, mag ji nekk ngeen un an, rakk ji ñaata temps ngeen nekk?
Rakk ji mosuñoo nekk, sama xarit la rek.
Kon génnu leen?
Maa ngi moom ay xarit, déedéet, génnuñu de, ay xarit kese lañ.
Ok, léegi ngay ne mag ji ngay génnal, mais mag ji xam na ne yaa rakk ji xaritam. Rakk lan la, jigéen war a góor?
Góor.
Ok, léegi.
Léegi nag genre léegi après man au début xaw ma woon rakkam la, mais plus ñu gën a dem ba commencé am ay tuut, ma laaj ma ci ne ko kii sa lan la, bon ko photo, mu ne ma sama rakk la. Moom au début amu ci woon inconvénient, mais après dafa commencé di ma naan na fi astafurlah, dafa commencé di ma naan prends tes distances, prends tes distances, et comprendre.
Rakk ji moo la ne nga jël say distance ci mag ji?
Mag ji, mag non.
Mag ji moo la ne nga jël distance ci rakk ji, waaw, ok.
Waaw, parce que mag ji laa dégg du tout.
Ok.
Léegi nag ba genre ba jour ba mu naan naa ko gunge mu jëndi li ma waxoon noonu sànq. Léegi après ma jàdd ko ñu rek yem ci moom, ma ne ko yow diw, loo fi def? Mu ne ma léegi après mu ne ma yow tam loo fi def? Ma ne ko man ba nga may woo maa ngi woon ci koñ bee ne dama ne woon que damay bàyyi ba egg sama kër la envoyé sama localisation et tout ça. Après bon léegi après mu ne ma yéegal. Après ma yéeg, mu yóbbu ma ba kër ga, ma branché ko téléphone am et tout ça. Ma taxaw ci suuf nangul yéeg. Ma ne ko yow doo yéeg ci kaw, moo gën ñu toog ci saa bi si nga taxaw ni ci mbedd. Mu ne ma noo bëggul yéeg. Ma ko d'accord, amul problème. Léegi après bon léegi après ma wàccaat jox ko téléphone am, ñu dem jëndi parfum bi et tout ça. Mais après waa ji daa wàcc. Léegi nag ba waa ji wàccee, ñu ñëwaat ci kër gi. Après moom daf ma déposé waa si sama kër. Léegi moom ba ma déposé ba pare, ma ne ko après moom muy dem, après nag mu jox ma xaalis pour ne ma naa ko jënd parfum bi boutique fii nii, mooy fi ma dëkk nii, sa sama kër yaay, bu ma jox adresse bi. Ma ne ko d'accord, naa ko jënd. Su ma ko jëndee pare, après yow nga ñëw récupérer ko, parce que boutique bi mu ko jëndee foofu noonu boutique en gros la, yaa ngi comprendre.
Aywa ma chérie, sotel détail yi, lu xew, luy problème bi?
Genre en fait ma daf ma câlin. Après loolu noonu en fait ñu fóonante ci loolu.
Pardon?
Man xamoon naa ne.
Ah non, man ko pause xay. Yow ma chérie, mun nañ ñëw ci détail yu nga xam ne nelaw nañ fi, yeewu fi, lu ne def nañ ko fi, nga togguñu foofu ba suñu xel yi ñor, nga war a ñëw fii fi ñu intéressé, nga daal di koy zirik. Pourquoi?
Baal ma, loolu de moo am.
Kañ la ñëw ak kañ la loolu yëpp xew, ma chérie?
Genre en fait ba ma déposé pare, dama ko ne diw moo câlin, man dama doon kaf sax, ndekete moom dégg mu ne ma yow loo wax, ma ne ko wax ma dara, may tooñ. Ba tijji buntu kër gi di xaw a ci escalier yi rek, mu fekk ma foofu. Donc après mu câlin ma ba pare, après li am am. Léegi nag genre moom mu ñibbi, après ñu message ante, mu ne ma en fait nañ fàttali xew nii, dañoo juum, seetaan mu ñu ëppoon doole. Man ci saa si rek en fait am naa ay remords, julli naa, ñaan Yàlla mu baal ma loolu lépp parce que magam laa nekkal. Léegi nag après bon, ma téye ko ba sonn, mënatuma ko téye te man mënuma def dara magam, ma expliqué lépp mag ci lépp laa wax mag ci, bàyyi ma dara.
Waaw.
Mais genre ba ma koy expliqué, dama ko fàtte woon wax ne que ni en fait man maa ne rakk ci sama câlin, comprendre. Nekkete moom genre après sax daf ma mere woon, bëggatu woon dégg, mais def naa la tout ba mu baal ma. Mais xamoon naa ne en fait même su ma baalee tamit du ñu mel comme ni ñu melaatoon auparavant. Ma nekk Ma nekk di liggéey loolu.
Ma chérie. Ñaari façon câlin moo am, yaa ngi comp. Am na câlin boo xam ne da ngay câlin nit ki rek di ci jëlaale plaisir, yaa ngi comprendre, di ci jëlaale neex-neex. Am na câlin boo xam ne câlin amitié rek la, nga jël câlin nii rek. Am na câlin yoo xam ne nag waaw, da ngay dundaale neex-neex. Ban câlin la ci?
Bi nga njëkk a wax bi ab neex-neex yeeg yooyu yëpp.
Neex-neex Xanaa dangaa amoon cofeel ci rakk ji yow ah?
façon boobu la. Non, même pas, billahi. Mais en fait mais ñoom ñaar dañoo nduroo tellement ba même su waxee sax mag ji laa doon gis.
Kon cofeel dugg na nag, ma chérie, nañ waxante dëgg rek. Boobu cofeel xawoon na dugg, parce que cofeel mënul bañ a dugg, ma chérie. Man mënuma gis sama rakku jëkkër, sama rakku copain. Ah, bu ma amul ci moom cofeel, lan laa koy proposer câlin? Bu doon moom moo tëb câlin ma sax, ma ne waaw, may tiit tiit lu noonu, waaye tiit mënu fee am. Yow yaa ko ne nañu câlin wante, cela veut dire cofeel ba pare, câlin wu neex-neex la. Cela veut dire cofeel yàgg na faa am nag, ma chérie. Nañ waxante dëgg rek, kenn xamu la. Ñëwal ah.
Léegi nag genre léegi après ba ma ko expliqué mag ci man commencé woon naa sax di def le tout pour que après voilà ñu pour mu amaat ci man confiance et tout. Ndekete wax nag rakk ji expliqué ko lépp lépp détaillé.
Tey nga dee de, waaw.
Rakk ji sosal ma, genre da nga wax ay histoire yoo xamante ne amul, c'est-à-dire en fait li mu wax sax daf ko woon suñu message yu ñu doon waxante man ak moom. Des fois man ak moom dañuy wax ba x time, mu koy wax yenn wax yi, ne ko en fait des fois su ma ñëwaan foofu noonu seen side, parce que man sama kër tonton foofu la, man dama doon yónni côté yooyu noonu. Nee na en fait nee na man maa doon forcer mbir yi, man maa ko doon harceler di ko woo tout le temps, alors que demee woon noonu. Moom des fois day toog def dara, woo ma ne ma diw damay ennuyé moo tax ma woo la. En fait woon daal woote bi da ko doon neex parce que ay xarit lañ woon, comme des simples amis et tout ça. Mu dem nag wëlbati xelu mag ji, wax ko lu ko neex, yàq ba sax ma dem mag ji instant bii nii démb nee na ma na fi yow astafurlah, nee na ma mën nga sos, mën nga créer. Genre en fait wax ma ci lu nekk ba pare sax daf maa sax bloqué WhatsApp. Instant bi bëggatuma dégg. Ma message ko snap, mu uuf ma ba bàyyi ma foofu.
Waaw, mu vu la, ignoré la, waaw.
Lii de mooy sama souci. Man nag je veux juste décider que voilà, kon naa bàyyi mbir yi jàll, mbir yi set.
Dangay ñoom ñaar ñëpp nga war a bàyyi. Li yey kaa bi, ma chérie, boo bëggee sa jàmm ak sa salaam, génnal famille boobu nga dem xooli beneen famille. Te yow tamit lii bu mu la dalaat nag, nañ wax waxtaan nag, wax dëgg ca la. Parce que munoo yow nga bëgg lu saltee ngi noonu. Gis nga, nee naa leen mais bébé, gis nga dara boo bañee ñu def la ko, dee ko xool ci sa bopp. Parce que yow bu fekkee da imaginer yow ki ngay génnal mu ñëw nopp sa rakk wala sa mag, xoolal nim lay def. Bu noboon sa rakk, yow nan ngay réagir, ma chérie, sa copain?
Du ma neex moom.
Waaw kay, xam nga dafa neexul ci xol. Yenn saa dañuy blâmer góor ñi, mais ñun jigéen ñi aussi nañ waxante dëgg. Parce que yow jigéen munoo ne da nga nopp ku góor ba pare ngay génn ku góor, yow amoo pour xool, amoo bët yoo xamante ne bëtu mbëggeel googu nga amul pour teg ko ci sa magu jëkkër wala ci sa nijaayu jëkkër, sa papaay jëkkër wala sa copain, pardon, sa papaay copain, même sa jëkkër ak yooyu. Non, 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 ay xaritam, ay copain am, yooyu yëpp ay mbëggeel warul leen séq yu ñàkk fayda sax warul am ci seen diggante ba ay cofeel di fa jóg. Jigéen ñi aussi il faut ñu arrêter yooyu. Jigéen ñi dañoo ñeme yooyu. Ñun jigéen dañoo gaaw a miin, ñun jigéen dañoo gaaw a bëgg. Ñun loolooy suñu problème. Mais boo xamee ne yow rakk mag ji ngay génnal bëggatoo ko, rakk ji nga bëgg, mais je préfère nga bàyyi mag bi, nga sincère, bàyyi mag bi nga nekk ak rakk ji. Parce que munoo di génn ak mag di génn ak rakk, lu saltee ngi noonu te jigéen ñi dañ koo ñeme. Xaw ma tendance actuelle la, man je sais pas, mais de temps en temps cas yi dama koy am lu bari. Rakk buy génn ak rakk, jigéen buy génn ak mag di génn ak rakk, wala muy génn ak rakk di génn ak mag. Mais arrêté leen, jigéen ñi aussi, lan ngeen bëgg? Loo xam ne yow mii buñ la ko defee du la neex. De temps en temps yéen ñi nga xam ne da ngeen di def dara, surtout yenn yu ñaaw yi bu ngeen koy def, Retourner leen situation bi, ngeen ne kii may def lii nii, sama jëkkër ji may def lii wala sama far bii may def lii, est-ce que bu ma ko defoon man mu nopp sama rakk bu jigéen wala mu nopp sama mag bu jigéen, est-ce que dina ma neex? Nga xool ba xam dina la neex. Waa ji moo yey bloqué la, ma chérie. Bu amee conseiller dëgg, dina la bloqué ba foo yoon boo jaar sax du fa jaarati, parce que lu ñaaw nga def nii, lu saltee ngi nii. Te yenn, xanaa xamoo yenn jigéen ñi, góor bu xamee lii ci yow du la bëgg a takk, te moo yey, parce que bu la takkee, cela veut dire yéen génn kese ngeen nekk di def, nga nekk di génn ak rakkam. Kon cela veut dire bu ngeen demee ba sëy, yow mun atten ngaa tëdd ak nijaayam, atten ngaa tëdd ak papaam, parce que doo seexlu loolu, ragaloo loolu yow.
Pourtant mag rakk ji génn ñu sax de, mais bon.
Ma chérie, câlin fu mu am, gis nga yooyu yu sew sewaan yooyu, ay piis ak ay câlin, ay raay yooyu mooy andi ay tëddante ak ay nobante, ma chérie. Dégg nga? Bu beneen yoonatee lii na la bañ a dal. Boo ko xoolee ci sa bopp rek doo ko bëgg a def keneen, dégg nga? Waaw kay, te famille boobu génn ci, bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp, nga xooli beneen famille, dégg nga? Parce que jigéen bu baax nga, macha Allah, ku la xool xam ne ku baax nga. Lii erreur la, bu mu la dalati, ma chérie, dégg nga?
D'accord.
Voilà ma chérie, bisous, ok, courage.
Merci beaucoup.
Ok, de rien, je t'en prie. Dafa métti ci xol de. Ñun dañuy blâmer